Wa tubaarakul xarakaat wa tudaful xasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene rek sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci téeréeb Yàlla bu màgg bile, ci xoote gi muy woo ay jaamam. Ñu ngi ci ñetteelu yaa ayyuha yi nekk ci alquran, muy yaa ayyuha allazina amanu yi. Tey nag ñetteel bi mi ngi ci ba tey ci suratu Baqara, ci aaya 172. Yàlla ngi ci wax ne yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabuduun. Aaya ji li muy gàtt gàtt xoote xam na ca, waaye ëmb na ñaari ndigle. Ndigle gu njëkk gi mooy lekk leen lu teey, lekk leen lu dagan ci li ma leen wërsëgal. Wërsëg moom mooy li nga xam lépp rek man ko te man koo jëriñoo, waaye tekkiwut lu nit ki xam rek muy wërsëgam muy lu lew. Mu ne kon nag segg leen ca lu lew la te ngeen bàyyi lu lëw la te fekk lewut. Waaye tamit jëfandikoo ngeen jëfandikoo li ma leen wërsëgal, sant leen ma ci man Yàlla mii nga xam ne maa leen wërsëgal di mun'im. Kon sant nañu ñu def sukkurul mun'im, waaye tamit sant nañu ñu def tamit sukkuru ni'am, sant xéewal yooya tabaarakallaahu mu jaarale ba mu yegsi ci ñun. Mu ne nag ci condition su fekkee ne man ngeen di jaamu te di ma wéetal, ñaar yi laa leen sant, lekk lu lew ak sant Yàlla. Ñaar yi daal su fekkee ne man ngeen tànn may seen borom, alquran doy leen, lii laa leen ci sant. Kon loolu mooy ñetteelu yaa ayyuha bi nekk ci alquran. Ay mu ëmb ay ndigle yoo xam ne bu wàccoon ci xol, lu xol ba tàng tàng dana mujj sedd guy ngir fi mu baxee ko. Wallahi, waaye dana wàcc, bu wàccoon ci tund woo xam ne dafa mar, wallahi dana mujj taw fa, taw boo xam ne dana mujj màndal ko. Kon nag yow jaamab Yàlla bi, yow la sa borom di wax ak Yàlla nag lim xam ci lu lew ab jullit mënu koo jeexal. Te yàkkamti ba lekk lu lewut warta jaral benn jullit mu di ko def, ndax lekk lu xaraam dafa bari am lu ci mën a juddoo, dafay xeñ nit ki nangu ñaan. Feeg yaa ngi lekk lu xaraam, boo ñaanee Yàlla, Yàlla du nangu. Moo tax tabaarakallaahu Saadu bi mu ñëwee ci yonent bi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma lu ma ñaanati Yàlla nangu ko. Yonent bi dafa ne ko rek atib Mat'amaka tujab da'watuka. Waay waay yow Saadu, teeyalal li ngay lekk, mooy wutal lu lew looy lekk. Soo ko defee Yàlla nangu sag ñaan. Ñaareel bi, nit ki buy lekk lu lew dafay waral cëram yépp sawar. Lu lew loola mu lekk feeg mi ngi ci biiram ba ba muy reesee ak lam fay bàyyi ci jeexital, cër yépp ay sawar ci kontaan ci topp Yàlla. Waaye boo lekkee lu lewadi, sa cër yépp dañuy tayal. Bu ko defee ci topp Yàlla sawar lool ci mooy Yàlla. Koo gis muy mooy Yàlla rek, mooy Yàlla ga bëri, bu la ci kenn nax, la muy lekk moo lewut. Bu li ngay lekk bu lewee rek kenn mënu ci dara, faaw sa cër yi sawar ci topp Yàlla, tayal ci mooy Yàlla. Ñaareel bi tamit, ñetteel bi, sa cër yi li ko arrosé bu nekkee du lu lew, dafa lay yóbbu ëllëg nga mën a dugg aljana. Waaye su fekkee sa cër yi li koy alimenté xalal ju xaraam la, yonent bi dafa nee na bépp jëmm boo xam ne la koy arrosé di ko màggal xalal ju xaraam la, kooku fannaaru awlaa bi, safara moo gën a xell ci moom. Loolu dafay waral dem safara. Moo taxoon daal lu lew nekk lu ama am solo. Maam Alaaji Abdoulaye Niass nag laaj nañ ko lu lew, mu ne bu njëkk ba lu lew ba fi yonent bi nekk ak saxaaba yi mooy loo xam cosaan la, xam cosaani cosaan la. Lii ñu jox la muy 2000 yii, xam nga fi mu bàyyeekoo, xam tamit foofa mu bàyyeekoo, fa mu soqee koo waat tamit. Ku la jox nga ne Aboubacar moo ma jox 2000 yi, fu mu ko jëlee? Ñu ne ca toolam ba. Toolam booba nu mu def ba mu mën a génnee 2000? Ñu vérifier suusa, vérifier jiw wa, lépp nekk di lu lew. Mu ne bu njëkk ba loolu moo doon lu lew. Mu ne mu jigi jamono yàqu ci jamonoy taabiina ya, taabii taabiina ya. Lu lew mooy loo xam ne xam nga cosaan la rek. Foo jëlee 2000 yi? Mu ne Aboubacar moo ma ko jox. Fu mu ko jëlee? Mu ne ca toolam. Waaye nag kenn vérifié wut la nu mu def ba génnee ca tool ba. Mu ne mu jigi jamono yàqu, lu lew mooy lan? Mu ne mooy loo réere cosaan la rek. Ku la may? Aboubacar. Fu mu jëlee? Xam. Foofa nag tabaarakallaahu la jamono toll. Maam Alaaji Abdoulaye Niass, waaye xam naa bu dekkee xatoon dana wax ne di jamono lu lew mooy loo xam ne dangaa réere réere lu cosaan la, waxtuma loo réere, mais loo réere réere lu, ndax yi jamono loo gëstu rek gis ca loo xamee ne ni tabaarakallaahu buñ la ko waxee doo ko ñemee lekk. Kon loolu la dem. Moo tax maam maska góor ak Yàlla gu tedd ga, benn waaye da ko woo ne ko: maam Maas, ndax lu lew amatina? Mu ne ko: ah, ci suñ jamono jii de lu lew man ñaar rek laa ci xam, mooy dimbu ak nete, muy ñaari garab yooyu di sax ci àll ba rek laa xam ne lew nañ. Dimbu yi daal ak nete yi lew nañ. Waaye mu ne loo waxate lu dul dimbu dul nete, problème xam na ci. Te boobu sax moom ba mu koy wax booba dimbu yeeg nete yi dañ leen a bàyyee woon, dañ ko bàyyi woon golo yi. Waaye léegi nag koo waxate mu ne sama dimbu ga mu ndax sama tool la nekk, kii ne sama nete ga sama tool la nekk, boobu problème bi ba tey tamit ma nga ca. Kon lu lew daal jafe na ci ji jamono, lu lew moo ko gën a bari. Lu lew nag fekk yaa ngi koy lekk doo xam cër ci Yàlla. Boo ñaanee Yàlla du nangu. Tabaarakallaahu, wëlli yóbbu Yàlla doo ko mën a doon, ndax xamul benn Yàlla ku muy xaritoo koo xam ne jëmmam ja la koy arrosé lu xaraam la. La ca des nag kon mooy delloo xel yi tabaarakallaahu ak dalal xel yi, te xam ne Yàlla fàttewul kenn ci wërsëg. Bu la yàkkamti taxa lekk lu Yàlla bëggut. Yàlla ne: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Man Yàlla dara warut ma, waaye warlul naa sama bopp ne lépp lu yukkat ci kaw suuf ak nu mu fi mën a nekkee, nit la, jinne la, animaux la, yent yent yi la, man Yàlla gàddul naa ko wërsëg ne maa ko koy jox. Su ko defee kon nag loolu rekk jar na bàyyi xel. Mu ne tamit wa yaxlamu mustaqarraha wa mustawdaaha. Kooka ma war gàddul wërsëg fu mën a ne, Muy saxawaayam ba man Yàlla xam naa ko, waaye la ma koy jox fa muy baxee ko tamit ñi dencal ko ko man Yàlla xam naa ko. Kon wërsëg ni lay dee di xutsee foo mën a ne, du laaj ana kër diw dama ko war a rey tey. Sa wërsëg tamit noonu la lay sàkkoo, moo gën a xiir sax ñi lay dee di sàkkoo. Kon nañ dalal xel yi, delloo mbir yi ci Yàlla, te xam ne ñun ñëpp nekkoon nañ fu ruqe lool, foo xam ne communication kenn heggut fa, te suñu wërsëg mosta tardé. Kenn ku ne amoon nga ay logement ci sa biiru yaay lu mat 9 mois, te wallaay sa naan tardé wut, sa lekk tardé wut, boo soxlaa pour mu sedd clim bi tardé wut, te kenn du la laaj facture. Suñ soxlaa mu tàng safaas bi ñëw te kenn laaju la facture. Waaye kon nag bu la Yàlla génnee fu xat foofa nga xam ne amul benn communication bu fa mën a yegg, indi la fu yaatu fii, jox lay bët nga mën a xool, jox la làmmiñ nga mën a wax, jox la tànk nga mën a dox, jox lay loxo nga mën a yëkkati, jox lay xel moo mën a xalaatee teg cay pexe. Waay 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 waay, kon na sa xel dal ci wërsëg bu baax a baax a baax a baax. Dafa mel ni foofa sax nga nekkoon mu ruqe woon, fa la mbir ya gën a na doxee. Yaa ngi woon nekk sa bâtiment boo xam ne lépp luy bâtiment di laaj ci lu mu war a ànd ak ci ay bagage ma nga fa, te kenn laaju la dara. Moo tax bañ la fa génnee rek la nga njëkk a def mooy jooy, ñaan liir baa ngi jooy de. Fekk moom dafa jàkkaarloog loo xam ne ñi jàkkaarloog moom jàkkaarloo ñoog moom. Dafa ne bàyyeekoo naa ci lieu boo xam ne muy place boo xam ne lépp ma waroon te dara warut ma. Tey wàcc naa ci place boo xam ne lépp ma wër te lépp war ma. Nu may def ba xam ci kër yi, nu may def bay dawal ci oto yi, nu may def bay lekk ci lekk yu baax yi, nu may def bay solu ci yére yu baax yi, nu may def bay jànkuwanteeg ñii di ñu bon ma war a dëkk ak ñoom. Moo tax ku juddu rek jooy. Foofa nag amu fa benn problème, kenn du la jëw, kenn du la xas, kenn du yàq sa der, kenn du la liggéey, kenn du lekk sa alal, kenn du la trian, lépp tegu woon ci yoon. Moo tax boo fa génnee rek jooy. Kon nag na xel yi dal ci wërsëg te xam ne Yàlla fàttewut kenn. Wax na ko wa fi samaai risqukum wa ma tuaduna. Wallahi seen wërsëg danaa leen ko wàcceexal mu bàyyee ko ci asamaan si daanu ci seen kaw. Seeni duma yi tamit la ma leen dëxal ci ay duma dana bàyyee ko ci asamaan ci mu ñëw daanu ci seen kaw. Fa wa rabbi samaai wal ardi innahu la xaqun misla ma annakum tantiquuna. Yàlla gëñ ko, te Yàlla moom lu mu wax dëgg la, waxuma la loo xam ne gëñ na ko. Moo tax wax ju rëy rëy la imaamul Asma'i mi ngeen di xam. Mu ne damaa mos a bàyyeekoo jàkkaay Basra, benn araabi yu feeñ ñëw ci man war ak gëlëm, bokku jaaseem ja ak benn xejam. Mu ñëwee nuyu ma, ne ma waaw yow ci ban famille nga bokk? Ma ne ko maa ngi bokk ci Bani Asma. Mu ne ah xanaa yaay Asma, kon anta Asma yi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaw foo bàyyeekoo nii? Ma wax ko ne ko maa ngi bàyyeekoo ci place boo xam ne dañ fay jàng téeréeb Yàlla ba. Mu ne ah Yàlla kon xam na wax ju ñuy jàng, doomu aadama yi di ko jàng. Mu ne ko waaw. Waaye fekk ab kàccoor la woon, daan agressé nit ñi ci jaaseem ji, di leen rey, di lekk seen alal. Ah ba ko Asmaa yi waxee lii nag, mu ne ko jàngal ma ca waxi Yàlla jooja dara. Ah Asmaa yu jàngal ko ne ko wa zaariyaati zarwan ba ca wa fi samaa'i risqukum wa ma tuaduna. Waaja moom ca saasara dammu xeejam ba, dammu jaasi ja, jël gëléemam googa ñi rendi ko. Mu ne ko jàppale ma ñi rendi ko. Dañ ko rendee def ko ay saam, képp kum gis jox la ca. Ne ah ndeke wërsëg suñ borom bi dong moo koy joxe, ndax moo ne wa fi samaa'i risqukum wa ma tuaduna. Xemut ca mu ne fa wa rabbi samaa'i wal ard innahu la haqqu misla ma annakum tantiquun. Man lii tey jeexal naa ci tey, la ma xamoon lépp tey ma joxe ko. Dama daan fàggu wërsëg ci lu xaraam, daan agressé nit ñi, di tëdd faat seen bakkan, di lekk seen xalal. Bis ni ki tey génn naa ca, jeexal ca tàkk. Mu jël lépp gëléemam nga rendi ko, loj ko, joxe ko. Su ko defee nag Ne hee, maa ngi tudd sell ak borom bi. Wallahi yaa subhanallah, man alladi agdaba aljalil hatta xalaf. Waaye kan moo war a mën a merloo suñ borom ba muy gëñ ne fa wa rabbi samaai wal ard? Su ko defee tamit mu continuer moom waaja ndeysaan arabi yu ba dagg yoon ya rek commencé di topp borom bi, di ko jaamu, di ko jaamu, di def santaane, di baxi tere ya, baxi lekk xal li jàmbur yi. Ca la mujj nekk ca ba benn at mu dem aji Màkka, dajee faag waa ji nga xam ne tey moo muy Asmaayu bi jàngaloon ko loola ci alquran. Ñoom ñaar nag ñi bokk dajee foofa, seen waxtaan wa neex. Mu ne ko jàngalaat ma dara ci alquran waaye moom daal ba mu ko jàngalaatee ba ci mu ne ko mu jàng fa wa rabbi samaai wal ard innahu la xaqu misla ma annakum tantiquuna rek, arabi yu ba yuuxu rek daanu daanu daa daanu daa di daanu dee ca saasa ngir xol bu sedd. Kon lii mooy gëm Yàlla, nañ ko bàyyi xel te bañ fee nekkay fuqale ci wërsëg yi ba mu yàq suñ diine, yàq suñ ngor, yàq suñ askan, dugal ñu ci kàmb goo xam ne kenn mënu caa génn. Ndax fii gàcce goo fi gis mu dal nit, yàq diineem, yàq ngoram, yàq askanam, boo ko toppee rek ñaar la, xalal mbaa jigéen rek, ku fi yàqule moo la yàqal. Kon nag na xel yi dal ci wërsëg. Laajal Xasan al Basri yu dafa dëddu woon àdduna lool. Ñi laaj ko ne ko maa sirru zuhdika, lan mooy sekkareeb sa dëddu? Mu ne alimtu anna risqi lan yaxudahu gayri fatma anna qalbi, wa alimtu anna amali lan yaquuma bihi gayri fansagaltu bihi, wa alimtu anna Allaha muttaliun alayya fastaxyaytu an yaraani wa ana ala masiyatin, wa alimtu anna almawta yantaziruni fa a'dadtu zaada li liqaai llah rabbil alamin. Ndaw ku ñor. Xasan al Basri yu dañ ne ko waaw, lan mooy secret sa dëddu àdduna? Mu ne juróomi yëf. Ban ak ban? Mu ne dafa maa wóor ne sama wërsëg amul kenn ku ko mën a jël, ku mën a lekk sama wërsëg nekkut fi. Wërsëg moom numéro yi ñoo yem, Yàlla programmé na ko ba pare, jeex na. Amul borom numéro téléphonique, amul kenn ku bokk ak sa borom numéro téléphone. Kenn téléphone yi bari bari, kenn ku ne ak numéro téléphone am. Wërsëg yi tamit noonu la mel, kenn ku ne ak wàllam, amul kenn ku mën a lekk sama wërsëg. Loolu nag ba ma ko xamee rek ci la sama xel dal. Mu ne ko benn. Mu ne ñaareel bi, xam naa ne li ma war a taxawee war koo def fii ci àdduna bi muy sama mission buy war a defal sama àllaaxira ëllëg, xamul kenn ku ma koy taxaweel, man dong maa koy taxawee. Moo tax awma benn soxla lu taxawee loola. Ñu ne ko ñaar. Mu ne ñetteel ba, damaa yëg ne lu ma mën a def ak fu ma mën a nekk Yàlla mi ngi may gis. Ma xeres lool am kersa sama borom ma koy moy muy jàkkaarloog man te ma dimbaloo wërsëgam di ko moy. Mu ne ñetteel bi wala ñeenteel bi, damaa yëg ne dee fu ma mën a nekk maanaam dana ma fa fekk. Dee moom mënumaa ñàkk dee. Looloo yëgal, looloo waral nag ba mujj rek hittewoo di wut yóbbal. Comme fokk ma ñibbi ci tukki, te ku tukki woon ba ñib si war ngaa fexe nga indiwaale yóbbal bu mat yóbbal. Moo tax ma hittewoo sama lépp di wut yóbbal bu ma war a yóbbu àllaaxira. Lii daal mooy secret sama dëddu. Te Xasan al Basri ku dëddu àdduna la, nit ku baax a baax a baax ba jéggi dayoo. Kon nag lii la wax ne mooy secret. Kon nag secret bi nañ ko jël, nañ yëg ne kirti kirti yéeg, liggéeyante beeg, soxorante beeg, pexe yeeg, yàqalante beeg, kenn mënta lekk wërsëgu kenn, kenn mënu ko. Comme ni nga xamee ne nii kenn mënta xamee numéro téléphone keneen, mënta nekk sa numéro rek, kenn ku ne ak numéro am. Waaye tamit nga yëg ne li la fi indi nga war koo jaamoo sa borom ca xoor ya, julli ya, joxe asaka ya, aj màkka ya, sarax ya, jokk bokk ya, ku la ci mën a wuutu amut, yow dong yaa koy def mu mën a wér. Waaye tamit nga yëg ne foo mën a ne suñ borom mi ngi jàkkaarloo ak yow, war ngaa xam gàcce, xam ak kersa di ko mooy muy jàkkaarloo ak yow. Ndax loo bëgg a def ci lu bon sa moromam nit bu la gisee sax wala mu nangu laa gis nga bàyyi ko. Waaye kon Yàlla nag mi nga xam ne foo mën a ne ma nga fa, maa yakunu min najwa Salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum. Kon kooku jar naa bàyyi xel. Waaye tamit ku mën a nekk loo fi yàgg-yàgg dee lay xaar. Waaye ku tukki war a ñibbi, war ngaa wut yóbbal bu mat yóbbal, ndax bu ëllëgee fa nga tukki doo fa tumuranke, yóbbal bi yaa koy liggéey fii. Hasan al Basri yu ne lii mooy sama sekk rek dëddu mu xam ko. Waaye ñun ñëpp nañ ko jël tabaarakallaahu def ko muy suñu yóbbal. Nga gis nga wërsëg googu mu wax ne damaa yëg ne li ma ci am ku ko mën a lekk amu fi. Loolu wax yonantu bi la. Yonantu bi nee na waalam anna ma asaabaka lam yakun li yuxti aka wa ma axtaaka lam yakun li yusibaka. Wallahi li Yàlla xas dogal ci yow kenn mënta teree nga jot ci, du la rëcc mukk. Waaye li Yàlla dogalut ci yow kenn mënta tax nga jot ci, bu la ko ñëpp yéene woon tamit du sotti. Kon Malik Ibnu Dinaar ku ñor la woon. Mu ne benn bis daal man fi sama xel dalee ci wërsëg, xeexatuma ca, xulooxatuma ca, jaralut ma dara. Dama mos di lekk ci sama ndab, am benn tibu ñam bu wadd. Yàlla dogal mel na muus ñëw jël daggitu yàpp wi daggee ci sama tib bi ma doon lekk. Dama jël benn tib def ca yàpp pour ne maa ngi koy lekk, mu rëcc ma. Daggitu yàpp woo mel na muus jël ko rek daw ak moom, ma topp ko di ko xool, di ko topp, di ko topp ba mu dugg ci mennam pax. Ndeke pax mooma daal ba ko da ko fa sànni rek wane gannaaw. Ba xool pax ma, ponkalam jaani ñàngoor joo xam ne dafa gumba gisul sax moo fa nekk. Ndeke moom la doon andil dogu yàpp woowu. Ma xam ne jaanu ñàngoor ji nga xam ne dafa gumba, pax mi nekk du fi déplacé wu. Ndeketoo te wërsëgam di ko fi fekk, dara tardewut. Man keroog laa daanu, sama xel mi dal ci wërsëg. Kon loolu mel noonu moo tax Maalik ibn Diinaar ma wax ne baynama kuntu atanaawalu taami zaata yawmin id jaat qittatun fa sariqat qitaata laxmin min amaami wa jarrat biha fa taaqabtuha wa sirtu waraaha xatta ara ayna tadhabu bi qitaati laxmi wa limaasa lam taakulha amaami. Lan moo tax lekkut ko muy daw ak moom? Fa Isa bi aral qittata qad ramat qitaata laxmi amaama juhrin wa tarakatha fa zahabtu anzuru fi hadha al juhri fa ida bi ara thu'banan faaqida al basari xaraja wa akla al qit'ata min al laxmi. Keroog laa ne man wërsëg jeexal naa ca, dootuma fi nekkati mukk mukk di ko xëccoo mbaa ma ciy nekkati di ci jéem a defati dara lu dul baxee ko Yàlla. Kon loolu jaani ñàngoor ju gumba pax mi nekk du fa génn te wërsëgam di ko fa fekk. Waaye xam nga kon nag yow mi xam tax mën a génn sa kër, mën a def ay lu ne, na sa xel dal. Moo tax yonent bi daana wax ne yaa ayyuha nnaasu ittaqullaha wa ajmilu fi talabi fa inna nafsan lan tamuuta hatta tastawfiya rizqaha. Su ko defee nag wa in abtaa anha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi xudu ma xalla wa da'u ma xaruma. Demal seeti ko, Ibnu Maaja moo ko indi, Jaabir Ibnu Abdullahi ci xadisam yi la bokk, Xaakim solo na ko, naka noonu tamit xadis la boo xam ne boo demee ci targhib danga ko ca fekk. Yonent bi ne yéen nit ñi ragal leen Yàlla te ngeen rafetal ni ngeen di sàkkoo wërsëg. Amul benn bakkan buy dee loolu ba wërsëgam a mat sëkk ba mu jeexal tàkk mu door a dee. Bu wërsëgam yéexee wala donte maanaam yéex na. Kon nag ragal leen Yàlla te ngeen rafetal sàkkuyin wi, waaye jël leen li dagan te ngeen baxi li xaraam, ku ko def xam jàmm. Kon wërsëg nag ñaari xaaj rekk la, nañ ci baxi xel. Wërsëg ñaari xaaj la. Wërsëg wu ñuy tuddee maanaam risqul ijaab, ci wërsëg yi la, kooku mooy benn xaaj ba, risqul ijaab ak risqul salb, mooy wërsëg wi nga xam ne dafa laa xëccal jox la, ak wërsëg wi nga xam ne dafa laa dàqal. Ñun nag dañuy bàyyi xel li ñuy xëccal rek, fàtte li ñuy dàqal. Li ñuy xëccal dañuy foog ne tamit wërsëg wi lay xëccal moo xam ne da nga caa jot mooy xalal rek. Déedéet, bi wér-gu-yaram wërsëg la, jàmm wërsëg la.
Fan wu gudd wërsëg la, njaboot gu baax wërsëg la, tabaarakallaahu gëm Yàlla moo gën a baax ci wërsëg yi. Man dara ci alquran baa nga man ko wërsëg la, Yàlla may la ngay naafila guddi wërsëg la, yooyu yëpp wërsëg la. Waaye wërsëgu salbu nag mooy loo xamee ne ni dafa waroon a dal ci sa kaw ci ay musiba, fan wu gàtt, sutura su xaweeku, lu alal ju yàqu, njaboot gu dee, sutura maanaam yàq sa der, wax wax ju bon, tabaarakallaahu, yooyu yëpp Yàlla fanqal la ko, loolu di tamit ci wërsëg la. Kon bu ñuy seet li ñuy encaissé, waaye nañuy seet tamit la nga xam ne waroon naa mën a daanu suñ kaw te Yàlla fanqal ñu ko te xamuñu ko, loolu lépp ci wërsëg la. Waaye ñu gaa yi ko ne wërsëg rek mu ne mooy ay milliards, déedéet. Te gis nga saa yoo demee ba yëg ne Yàlla yore wërsëg yi, moo koy séddalee ni ko neex, mënoo farlu ba am lu ëpp loo waroon a am, mënoo yaafus ba doo teree am li nga waroon a am, su boobaa sa xel mi day mujj dal, sa xel mi day dal lool. Te nag xel mu dal ci la lépp nekk. Alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Loolu boo ca xasee yegg rek sa lépp baax na. Kon nag nañu bàyyi xel, dalal xel yi ci wërsëg yi, xam ne Yàlla fàttewut kenn. Muy lislaam nag terewut nit ki wuti xalal, waaye fexeel ba wut lu lew. Da ngay yëg ne loo mën a xam ci alal, bu yowmal qiyaamee balaa sa tànk bee jéggi siraat, dañ la laaj ñeenti laaj. Laaj bu njëkk bi dañ la laaj sa dund bile ni dund fooree loo ca def. Ñaare bi dañ la laaj sa xam-xam bi loo ca jëfee. Dañ la laaj sa alal ji foo ko jëlee. Bu paree ñu laaj la tamit foo ko dugal. Alal ñaari question la am. Moom la yonent bi ne laa tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an umrihi fima afnaahu wa an ilmihi fima faala bi fiihi wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi ba tey fima ablaahu. Kon gis nga ko, dañ la laaj tamit sa jëmm ji nekkoon ak ndaw ci lan nga ko ràppal lépp nga door a. Bu fekkee ne nag sa dund gii tabaarakallaahu di lu sakkan loo ci defal Yàlla, su paree mu laaj la sa xam-xam bi loo ci jëfal Yàlla, sa xalal ji foo ko jëlee foo ko dugal, sa jëmm ji nekkoon ak ndaw te yaa ngi màgget mënatoo dara ci loo ko ràppal. Ay iskay soo ko defutoon ci lu Yàlla bëgg, da nga xam ne Yàlla rek topp ko la santaane woon, da nga xam ne tamit keroog da nga réccu la doon juddoo. Te nag gis nga ko, Yàlla bu la koy laaj xéexée yaag moom rek wéet ba mel ni yow rek la mos a bind. Ndax ni nga jëlee gaal ak bàmmeel wéet ca, amul kenn ko bokk ak moromam bàmmeel. Bu ëllëgee tamit Yàlla nee na bu may recevoir par kenn rek du ma jël mbooloo. Wala qad ji'tumuna furaada kama xalaqnaakum awwala maratin wa taraktum maa xawalnaakum waraa zuhurikum. Seeta ko ci suratul An'am aaya 94. Kon yooyu yëpp jar naa bàyyi xel. Su ko defee nag yonentu baa ngi wax ne jamono ngi ñëw, nit ñi dañuy xiir ci wut alal ak nuñ ko mën a xamee rek baax na. Yaati ala nnaasi samaanun laa yubaali al mar'u maa axasa am min al xalaali am min al xaraami. Buxaari yu Nasaayi mu bokk ci xadiisi Abi Hurayra ya. Yonentu bi ne jamono ngi ñëw, tegg nañ ca di nit ñi nuñ def ba xam rek seen yoon nekku ci, ñàkk daal lañuy bañ. Su boobaa nag nu ñu xamee rek baax na. Boobaa nag maanaam moo xam lu ñu xam lu xaraam la seen yoon nekku ci, moo xam la seen yoon nañ xam rek loolu la ñuy bañ. Kon nag doomu aadama ju mën a doon bu deexee rek dañ koy jox ñaari musiba la fi bàyyi. Bu njëkk ba dana bàyyi alalam, annahu yatruku maalahu kullahu. Kooku xam nga métti na, alal joo liggéeyoon sonn ca bay bëgg a dee ba fi lépp dootoo ci jëriñoo ci dara, muy première musiba. Yow nag bàyyi nga ñaari laaj tamit di gaa yi nga bàyyi gannaaw kay, soxna yaag wala yow jëkkër yaag doom yaag mbokk yaag, ña ngay taxaw ne lu mu bàyyi. Waaye tamit nag beneen bi mooy asaniya yasalu an maalihi kullihi. Nga dem nag war a dugg ci sa biir bàmmeel, malaaka yi laaj beneen question ne waaw lu mu indi, est-ce que li nga bàyyi gannaaw bu xëppee li nga indi keroog nga perte. Da nga xam ne bàmmeel wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu moo fay jëriñ, mooy loo feral rek waaye nangul bagage accompagné, da ngay jiital rek fekk ko fa. Su ko defee nag xalal jooju nga bàyyi gannaaw, su fekkee ne tey xalal ju bon la ju xaraam nga fàggu woon ba ko fi, Say doom di ko jëfandikoo, ñu koy mbugal ci sa biir bàmmeel, ñoom ña ngi koy bànneexoo ci kaw suuf. Fu mu jëm? Xalal joo sàccoon mënoo koo lekk, ay milliards fu koy nit di jotee, loo koy doyee? Dangaa mën a lekk milliard. Yow nga sàcc ci ay milliards yi dul jeex, def ko ci ay compte, dee dugg ci sa biir bàmmeel, ñu takk la di la mbugal. Ñi nga bàyyi gannaaw di ko naanee sàngara, di ca mooy Yàlla, mbugal may gën doole ko lu ko jar. Tuus jaru ko, ku ko def perte. Kon dañ ko bàyyi xel bu baax a baax, bàyyi xel borom gëléem googu bañ ko waaree mu nekkoon ci lu bon, mu jël gëléem nga loj ko maye yàpp wa, tumurankeeku di jaamu boromam. Ñu waaraat ko, wàccee alquran, tudd ay aaya, mu jàng ko, ñu jàng ko ci kanamam, mu far dee. Loolu am njariñ. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay gëñ, lu mu wax dëgg la. Fekk na li waral gëñ gi dafay jàngale ak dëddu. Benn bis yonentu bi dafa xëy rek génn këram, te xiif kan moo ko génnee, amul lum lekk. Aysatu nee nañ daanañ toog weeru lëmm kër soppe bi, duñ taxal cin, ñaar yu ñuul yi la ñuy dundee, tàndarma ak ndox kese. Benn bis nag xiif génnee ko këram, mu génn rek daje Seydina Abubakar ak Omar, ne leen waaw yéen lu leen génnee heure bi yéen ñaar? Ñu ne ko ñun de dañoo xiif. Yonent bi ne maa ngi gëñ ki yore sama bakkan ne li leen génnee moo ma génnee. Wa ana wallazi nafsi bi yadihi la axrajani allazi axrajakuma. Kuma taxaw leen nag, li leen génnee ma génnee de. Mu ne waaye taxaw leen, ñi taxaw. Yonent bi dikkal benn góor gu bokk ci banni ansaar, ci waa ansaar, muy aw soo xas lañ ba tuwee ne ansaar. Ba mu ñëwee fekk góor ga génn, waaye soxnaam la fa fekk. Soxna sa ku baax la, gis yonent bi rek qaalat falama ra'athu almar'atu qaalat marhaban wa ahlan. Ah waay waay waay, maa ngi lay tatagal, xegsil. Yonent bi dugg ne ko an sa borom kër? Mu ne ko dafa demoon fale di wuti ndox, di ñu wutal ndox. Toogal tuuti, ñu toog tuuti rek, jëkkër ja xegsi, Abubakar xegsi, Omar yegsi. Jëkkër ji kontaan ne alhamdulillah, maa ahadun al yawma akramu adyaafan minni, ku ma gën a tedd ay gantay xamut ci kaw suuf. Ku yonent bi gane si, Seydina Abubakar gane si la, Seydina Omar gane si la, maa fi gëni gan. Dugg ca wana wa rek jël benn cëgg ak tàndarma boo xam ne gu rëy la, teg ko ci seen kanam, bëcc ko ca, ne leen commencé wàll leen. Daal di nag jël paaka ba commencé ko nàmm. Yonent bi ne ko nag iyaaka wal xaluba, bul rendi gàtt buy nàmpal, bu ñu rendi gàtt buy nàmpal de. Bu dem seet benn gàtt, defar ko ba mu baax, togg ko, teg ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abubakar ak Omar, ñi xéewlu ci alhamdulillah. Ba ñu paree yonent bi xool li wax, dafa ne wallazi nafsi bi yadihi la tusalunna an hadha an-naim yawma alqiyamati axrajakum min buyutikum aljuu summa lam tarji'u hatta asaabakum hadha an-naim. Mu ne Abubakar yaa Omar, maa ngi leen di xamal ne xéewal gii bu yowmal qiyaama Yàlla dañ leen ko laaj. Ba ngeen a génn seen kër yi, man ak yéen ñëpp a xiif, ñu ngi nii bëgg a delluwaat suñ kër yi te alhamdulilahi rabbil alamina, xiif ba dàqu na. Tey daje jaamab Yàlla bu ñu teral nii bu yowmal qiyaama teraanga ji sa Yàlla danañu ko laaj. Est-ce que kon nañuy bàyyi xel, bul def luñ la jox nga jël, bul def luñ la nga dem koo xeeyoo, luñ la jox ak nañ la ko joxee bu yowmal qiyaama Yàlla dana la ko laaj. Kon nag lislaam diine la joo xam ne dafay bonlu di ñaawlu lekk xalal ju xaraam. Bu la ko yàkkamti tax a def, dafay gàllankoor say ñaan tarde, dafay gàllankoor ngay alimenter sa jëmu julli ko yóbbu safara lëg, dafay waral Yàlla jéppi la, dafay waral tabaarakallaahu desal ay xeeti jàngoro ci sa jëmm ji. Kon Yàlla nee na yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquuna. Kon nag teet leen xalal ju xaraam, suñu borom bëggul ko. Yonent bi nee na ku ko def loo ñaan Yàlla du ko nangu. Moo tax benn bis yonent bi tudd na genn góor, sakara rajula yutilu safara as'asa akbara yamuddu yadayhi ila samaa ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun Wa malbasuhu xaraamun wa xudiya bil xaraami fa anna yustajaabu li zalik. Yonent bi tudd góor goo xam ne dundam gi lépp presque ci tukki la ko jeexal, ma nga cugg pëndante, mu ne tàllal ay loxoom jëmee ko ci asamaan, yaa rabbi yaa rabbi yow sama borom. Fekk na kooku la muy lekk dafa xaraam, la muy naan dafa xaraam, lam sol dafa xaraam, ñu dundalee ko ci lu xaraam. Mu ne kooku bu yowmal qiyaamee, yonent bi ne kooku ay ñaanam Yàlla du nan naka la koy nan nangoo, man ta nekk. Gis nga ko bëgg mu ne lekk xalal ju xaraam, tibb suuf si lekk ko sax moo gën lekk xalal ju xaraam. Yonent bee ko wax. Benn waaye dafa ñëw ci moom, Abi Hurayra moo génnee hadis bi. Yonent bi ne ko wallazi nafsi bi yadihi li an yaxuza ahadukum xablahu fa yadhabu bihi ila aljabali fa yaxtatibu summa yaati bihi yaxmilu ala zahrihi fa yaakulu xayrun lahu min an yasala annaasa wa li an yaxuza turaban fa yajcaluhu fii fiihi xayrun lahu min an yajcala fii fiihi maa xarama allahu alayhi. Hadis la bopp imaam Ahmad solo na ko ci isnaad boo xam ne bu rafet rafet la. Yonent bi nee na nga jël buum, nga jël maanaam yow nga maanaam maa ngi gën ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci kartanam. Kenn ci yéen jàpp ak buumam dem ca doj ya di taxan mat, xenu ko ci gannaawam, dem jaay ko dund ci, moo gën muy laaj nit ñi. Mu ne kon laaj baaxut, fu ko def da ngay xeebu. Mu ne ñaareel bi nga tibb suuf si lekk ko ci sa gémmiñ moo gën ngay lekk xalal joo xam ne dafa xaraam ci sa gémmiñ gi. Yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Xalal joo xaraam dafay nocc ci barke, dafay nocc sa barkeb dund, dafay nocc sa barkeb am-am. Boo ko saraxee Yàlla du ko nangu, boo ca dimbalee néew gi doole Yàlla du ko nangu. Ibnu Mas'ud a ko wax, nee na Yàlla yonentu bee na Ibnu Mas'ud mu ne maa jële ci yonentu mu ne inna Allaha qasama baynakum axlaaqakum kama qasama baynakum arsaqakum wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man laa yuhibbu wala yu'ti diina illa man yuhibbu fa man a'taahu llahu diina faqad ahabbahu wala allazi nafsi bi yadihi laa yuslimu aw laa yusallimu abdun hatta yuslima aw yuslimu qalbuhu wa lisaanuhu wala yuminu hatta yamanu jaaruhu bawaa'iqahu. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla séddale seen jikko yi ni mu séddalee seen wërsëg yi. Yàlla dana jox àdduna kum bëgg ak kum bëggut. Àdduna moom mbalitam Yàlla la, da koy sànni ku ko bëgg ak ku ko bëggut yépp. Léeg-léeg mu jox ko sax ku ko bëggut ba mu xam ci loo xam ni ki ko bëgg sax xamu ko. Waaye mu ne diine ju sell ju lew, ku Yàlla bëgg rek la ko Yàlla jox. Ku Yàlla jox diine Yàlla bëgg na la. Moo tax ko booy ñee ñeexal ki la ëpp diine rek gën laa sell. Maa ngi gëñ ne ci ka nga xam ne sama jëmm mi ngi ci loxoom, ab jaam du mën a mucc lu dul xolam ak làmmiñam, nit ñëpp a ci mucc. Mu ne nit du mën a gëm Yàlla lu dul ay dëkkandooram dañoo xóolu aw xayam ne du leen yàqal ci làmmiñam, du leen yàqal ci loxoom, du leen yàqal ci njabootam. Waaye tamit nag yonent bi teg ci tamit ne xamul kenn kuy fàggu xalal ju xaraam saraxe ko Yàlla di ko nangu mukk. Xalal ju xaraam Yàlla day gotti barke ba nga bàyyi ko. Mu ne boo ko bàyyee gannaaw, bàyyee ko sa njaboot tamit dafa lay dolli mbugal ci biir safara. Yonent bee ko wax. Qaala kon nag mu ne la wala yaksibu abdun maalan xaraaman fa yatasaddaqu bihi fa yuqabbalu minhu. Déedéet. Wala yunfiqu minhu fa yubaarak fiihi fa yubaarak lahu fiihi wala yatrukuhu xalfa zahrihi illa kaana zaadahu ila nnaar. Inna Allaha taala laa yamxu sayi'u bi sayyi walakin yamxu sayi'u bil xasani. Inna alxabiisa laa yamxu alxabiis. Yonent bi nee na xalal ju bon bon na rek, boo ko saraxee nga joxe ca dépense, leble, maye, Yàlla du nangu. Nga dee bàyyi ko gannaaw, nga bàyyi ko sa njaboot ñu donn ko, mu dolli la mbugal ci sa biir bàmmeel. Yàlla du effacer lu bon ci lu bon, waaye kay dafay effacer lu bon ci lu baax. Waaye boo jëlee xalal ju bon donte ci lu baax nga ko def sax, Yàlla du ko nangu. Xasaali yi mu ne dafa mel ni ku jël yére fóotee ko am saw, da ngaa gën a tilimal yére ya. Waaw, innama yataqabbalu llaahu Minal muttaqin inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban, la hadis ba wax. Kon nañ ci bàyyi xel Abubakar Siddiq, ku ragal Yàlla ku baax kooku, dafa mosoon a am benn ab jaam, mu xam lum jotoog moom, waaye lum ko jox da koy laaj foo ko jëlee bala koo lekk. Benn bis nag kooku indil ko benn ñam ci genn guddi, fekk Abubakar dafa xooroon, mu sonn caa tibb benn ñam, benn tib, door koo laaj ne ko waaw, li ma jox nii foo ko jëlee? Xale ba ne ko man de dama doon sëriñtu, mooy buxaabawu, te sax wax dëgg Yàlla taxutoon ma rafetal ko, ma doon buxaabawu ci ay ñoo xam ne nit ñu réer lañ, xamuñ dara, ñi fayee ma ca lii, ma def ko ñam indil la ko. Abubakar loocu pour ñam woowa, tib booba mu lekkoon pour génn, mu loocu loocu am lu génn am lu des. Ñu ne ko boo naanee ndox mi rek, boo loocu waatee dana dañ. Mu naan ndox rek, loocu rek, lépp génn ba jeex takk. Lu mu wax waaja? Fa qaala Abubakar uffin laka kitta tuhlikuni, wallahi toskare ñeel na la, xaw nga maa xalak. Ba lépp génn jeex takk, Abubakar door a sant Yàlla. Mu ne tibab ñam bii cey bu reesee woon ci sama jëmm ji, xawma fu ma jëm, ndax maa dégg yonentu bi ne kullu jasadin nabata min suxtin fa naaru awlaa bi. Bépp jëmm joo xamee ne nii la ko alimenté alali nger la, safara moo gën a yell ci moom. Yow nga ne yaa ngay dem di sëriñtu, ñi lay jox alal nga di ko lekk, di ma ko indil nii, xaw nga maa toroxal. Kon nag dëgg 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 dëgg, ñii ñooy ñi ragaloon Yàlla, ñii ñooy ñu sell. Cey xaw ma fuñ jëm, xaw ma fu jaami Yàlla yi jëm ci ji jamono, xaw ma fuñ jëm de. Wallahi la yonentu Yàlla Aadama waxan, wa illaa taxfir li wa tarxam ni akun min alxaasirina, daal bu xeboo kenn ku nekk wax ko. Kon Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, jëlee nañ ci Qataadatu mu ne ku ñuy tuddee Muayqibu dafa nekkoon ci bayti maalu Omar. Benn bis nag mu seet mu ñëw indi la Omar dara, Omar di wéri jox ko Ibnu Omar, doomi Omar ji. Muayqib nag wëlbati ko, Omar ñëw këram ne ko waaw, dërëm bii nga yëkkati dem jox ko Ibnu Omar, foo ko jëlee? Mu ne ko bayti maal. Mu ne ko way xakka yaa Muayqibu, aw jatta alayya fi nafsika sababan, xam na loo xam ne yaa ko def ci man ci ak sabab. Maa lii wa laka? Fa qultu ma dalika? Qaala aradta an tuxaasimani ummatu Muhammadin fi hadha dirham yawma alqiyama. Dërëm bi nga jël bayti maal di ko jox sama doom bi, dangaa bëgg xeetu yonentu bi yëpp yawmal qiyaama yi ñu xuloo Omar, nangu ko delloo ko ko. Ca jamono yi xatam majaa mooy lañ ko daan tuddee maanaam xaamu ramadati, xatam xiif la woon mu métti. Omar du nangoo lekk lu dul mburu ak diw, mu jige yaram wa ñuul ko ba mu soppee ku ko gisoon doo ko xàmmee. Ñu ne ko Omar, sa yaram wi soppeeku na di, te nga lekk-lekk bu baax. Mu ne bi'sal waali ana in shabi'tu wa naasu jiyaaun. Waaye waaye kilifa gi moo bon te mooy man jiite jullit ñi, yaay jiite jullit ñi, nga lekk ba regg, sa population baa nga xiif. Mu ne kilifa gu bonee noona, Yàlla na ma ci Yàlla musal, te loolu su ma ko defee rek xor naa leen. Kon xoolal Omar kon ak ragal Yàlla ga, xoolal Omar tabaarakallaahu ak maandu ga. Abu Hanifa ragal Yàlla ga, dafa mosa foo aw nit ñu war koo wuusi, mu taxaw ca naaj wa, ma nga naan naaj lool, taxaw di xaar gaay yi ñëw ne ko ah Abu Hanifa, ma doon ngaa dugg ci kër gi, gisoo kër gi nii, kër gi ni mu seddee. Mu ne leen kër gi maa ko moom, dañ ma koo tayle, te nag sariya dafay bañ nga jëriñoo ci alali tayle. Su boobaa su ma demoon kerlu ci ker ak kër gi, jëriñoo naa ca, te loolu dafa xaraam. Ne inna hadha al bayti maanaam marhunun indi wa axsha in waqaftu fi dhillihi an yasalani llah an zalika. Lu moo tax nag ma du ma ko def. Kër goo xam ne dañ la koo tayle, nga ne du ma kerlu ci keram ya, du ma dugg ci biir néeg ya, ndax bu yowmal qiyaama damay ragal Yàlla laaj ma ko. Ñi ñoo ragal Yàlla. Isa alayhi salaam dafa romb benn bàmmeel, mu fëgg ko tànkam ya, ka ca nekk génn.
Mu ne ko yow mi nekk ci biir bàmmeel bi, waay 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 waay, mbugal miñ lay mbugal tar na di, lan moo ko waral ci loo newoon? Mu ne ko man de maa ngi lay xamal ne diirab 70 at maa ngi ci mbugal mu métti mi rek. Lu la ko yóbboo? Mu ne ko pourtant man de taxankatu mat laa, dama doon taxan mat rek di jaay, waaye daal benn bis daal dama caa dugal ci biir matt ma matt goo xam ne baaxut, ma jaayaale ko waajaak saywa, loolu la ma sama borom di mbugalee nii. Kon fu mu jëm, fu mu jëm? Kon daal yal na Yàlla yërëm ñu, yërëm mbooleem jaami Yàlla yi, def ñu dëgg-dëgg jullit ci barkeeb yonent bi. Suñ bëggee am lu baax, Yàlla nangu suñu njaam, nangu suñu jaamu, nañuy lekk lu lew. Lekk lu lew dafa ñor Yàlla, ba yonent bi la ko njëkk a sant, door koo sant jaami Yàlla yi. Dafa ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati, door a wax ne wa amalu saalihan. Kon gis nga ne amalu saalih dafa nekk muqaaranan bi akli tayyib. Kuy lekk lu lew mën a jëf-jëf ju baax, kuy lekk lu xaraam jëf-jëf ju bon, kenn mënu ca dara. Waaye ba mu waxee su mu ne yaa ayyuhal lazina amanu kulu min tayyibaati maa razaqnaakum. Kon lekk lu lew Yàlla yonentu yi la ko njëkk a digal, door koo digal ñi ñu yónni woon ci ñoom yonentu ya muy jaami Yàlla yi. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, bañ a hittewoo lu lëw tey hittewoo lu lew, bañ a ëppalante ci xalal ba kay dugg ci biir bàmmeel, ci alhaakumu takaasuru hatta zurtumul maqaabira, waaye kallaa sawfa taalamuun summa kallaa sawfa taalamuun. Ndax nit ku nekk, yonentu bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, doomu aadama de ku ragal xalal ju néew la, te pourtant xalal ju néew moo gën ci moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax xalal ju néew moo gën a neex a réglé la yowmal qiyaam. Te nit ku ne bala ngaa jéggi siraat, dërëm bu ne dañ ko réglé yow, foo ko jëlee, foo ko dugal. Boo jëlee fu bon dugal fu bon, ñaari mbugal dal ci sa kaw. Nga jëlee fu bon dugal fu baax, benn mbugal mu métti dal ci sa kaw. La la mën a musal daal, jëlee fu baax dugal fu baax. Ndax kat Yàlla du nangu lu dul lu baax. Innamaa yataqabbalu llaahu minal muttaqin. Kon nag maa ngi leen di tàggu ci waxtu wi. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq taysir. Bu subaa xam naa nag ngeen topp ma ci ñeenteelu yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumul qisaasu, mu tolloog suratu Baqara aaya 179. Waaye suba ci waxtu wi lay doon, topp leen ma ci insha allahu. Aaya bu ama am solo la ak li ci Yàlla digle. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.